Yéen nii rek ngeen juddoo waa kër Alaaji Modou Anta Samb ñooñu laay Faati Fall ma ca pencum boppam ma mbereeg mbaacoog ndumbaan barandu mbaan ak jàngi leen ma sam pen la ba njéema ca puri bu yaasinub siin maa dembab jàngaan yirim di buur ma sambay bay baar isa jiy bopp dang Kajoor ak bool mberi njob ngone taal peex seen maam bu ni sanof ko dëkk mu sanof ko jaam yirim di buur ma sambay bay baar. Loolu ma leen wax coojo bi da leen a dal. Ku sant Samb dongo bu ma àndal moo ko moom, oto bu mu dugg moo ko moom, soxna su ma àndal moo ko moom. Du ngeen goree di bu yaasinub siin maa dembab jàngaan yirim di buur ma sambay bay baar isa jiy bopp dang Kajoor ak bool. Ñi fi sant Mbàkke yéen a bokk mel ma Isa Jéey Faati Xari Bàcc Aminata Yàlla Jaxeer Jeng Borso Njaay Sogo Jéey Liir Géey Gomaay ba yéen a ko bokk. Kër Seex Masamba bu ñu leen fa woo yéen a nga fa, kër sëñ Modou Moustapha bu ñu leen woo yéen a nga fa, kër sëñ Bassirou bu ñu leen woo yéen a nga fa. Yéen kër Alaaji Malick nag benn la sëfetooram bon ko soxna ñaay bu ñu leen woo yéen a nga fa. Yéen fu ñu leen làmb ci lislaam daj leen. Waaye nag li seen maam def ci lislaam bi kenn la ko maam def ci lislaam bi. 70 fas ak ñett a takk Sëriñ Bamba julli ñaar rakk ne ana amaranta sàmm ni maa ngi mënu ko saa borom xamal fas waa ma yóbbu sànn fas waa teggo mi ngi fii ci kor soxna moomi moom Sëriñ Fàllu xaadim borom jumaa ji masampeen la ba ñéema ca puri maa dem ba jigéen joomi taan mberi ak mbaaco ak ndumbaan barandumbaan ak jàngi leen bu yaasinub siin maa dem ba jàngaan yirim di buur masambay bebar isa jéey boppu dang Kajoor ak Bawol. Ku sant Samb du gore di du ñàkk fulla, foo ko tego loxo ni ko kon bon mu ni teggil damay baax mbereeg mbaaco ndumbaan déwé netti leen.